Combat préliminaire, Bébé Diène Cakalar, O Ndiaye Ami Fayako. O Ndiaye Ami jël na tànk ba, takk na ko, daan na ko. O Ndiaye Ami Fayako daan na Bébé Diène bu Cakalar. Waaw, Lagowa bu Kaolack moo ñu woon ginnaaw, moo nge lu ñuul, mais adversaire bi xamuñu ko. Reug Reug Gawane, Reug Reug. Waaw, ñaari combat ñoo lalandoo. Building daan na boy ba vite fait bien fait, plaqué na ko, daw moom, daan ko jël bu rëy. Combat bi yàgg na, ba léegi dara amagul. Lagowa bu Kaolack moom lañ jàkkaarloo, moo nge lu ñuul li, mais adversaire am xamuñu ko. Waaw, waaja jàll par décision arbitre, daan na Lagowa bu Kaolack par décision arbitre. Waaw, combat sok, combat bu nar a neex. Mburook Ndambe ak Kor Ema bala nga na Amet Diène bu Belaw be. Ndambe boy bi jine leen yow daan ala bërekat la, soo moytuwul den la prise ba mu basta daan la jël bu bon. Dafa mun a bëre moom tamit. Ey lum ale Diouf reta te na xorana da ñaƴta te sereer saɗer. Kor Ema Belaw be, Mburook Ndambe. Ndambe kay bët Bërekat la te dafa am sañ-sañ booy boobu. Sëqatal ko taxul mu daw, nanga ko bàyyi xel. Mbaa du la buub. Ndambe Kor Ema wala nga naan Ameth Dione bu Belawbe. Arbitre, arbitre. Lu xew? Jeex na wala? Mburoog Ndambe. Hee, Ndambe daan na Kor Ema. Nee na poids lourd yi, nee na gisuñu poids lourd cey Ndambe. Ongué Junior Kaolack, Bébé Ousse Sindia. Combat boobu ngeen di am ci digg géew bi noonu, combat bu war a neex la war a doon. Ay ndaanaan lañu di ay bërekat lañu ñoom ñaar ñëpp. Bébé Ousse bu Sindia moo ngemboo ngemb lu xonq li, Ongué Junior gauche ngemboo ngemb lu vert li. Bébé Ousse, Ongué. Ku ci nekk da ngaa jàpp taxaw, kenn deful action ci ñoom ñaar. Général bu Belawbe, le fils Hôtel Dior mooy bëre noonu beneen combat bi.
Génn seen diggante. Général Belawbe daan na ko. Mi-temps. Waaw, combat bu métti. Ongué Junior Kaolack, Bébé Ouz Sindia. Bëri nañ seen premier 5 minutes, kenn daanul. Ñu dellu seen bëre seen deuxième 5 minutes, jël amul. Hee, Ongué Ndiaye daan na Bébé Ouz Sindia wala lu xew? Lu xew? Lan la arbitre yi wax? Bëre nañ lu rëy ñoom ñaar. Sit am na de. Lan la arbitre yi wax? Waaw, combat soog. Pape John alias Dini Sare bu Pël Ngadiari mooy bëri noonu moog Safando, Safando bu Saloum. Safando daw na jël Pape. Mu ngay faxat, da kay daan wala daan na ko. Nee naa leen xale la te mbër la war a doon. Gone la, am na taxawaay te mën na am doole kar masha Allah. Nee naa la soo jëlee sa baay doon mbër. Dini Sara bu Pël Ngadiari daan na Safando. Modou Lo Darou Bidene daan na adversaire am, waaye daa mel adversaire ba nanguwul de. Waaw, Abraham wala nga naan Roog Somb Farabugum, rakk la ci Salingari Production ak le grand champion Itel bu Farabugum. Waaw, mais adversaire bi xamuñu ko. Roog Somb ak adversaire am naa leen Njira Sall. Waaw, moo woote le 30 novembre fële sa cœur de ville bu Kaolack. Tegal mbëri mise 1 500 000 francs CFA. Ñaari catégorie lay doon. Abraham daan na adversaire am, nee na daa am doole. Waaw, combat soog. Pakala Ndangaan ak Sonacos, mbala nga naan Ñox bu Mbadakhoune. Ñox daw na jël ko, bëtt na ko, dakay daan wala, dakay daan wala. Ndaanaan la, champion la moom Pakala. Wër na ko ndombo. Ñox mbaa di ci génn. Ñu ngay bëre. Ñaari xale ay jinne lañu te ay bërekat lañu dëkk.
Pakala bu Ndangaan Birkelane, le petit frère de Ousmane Ndaw Hôtel Dior, wër na ko ndombo de. Mbaadu la berek. Da kay daan wala? Ñaari xale yaa ngi bëre. Ale ku daan banu nana doram. Ale njol ne Baye Diouf a duga te kor fap ma noona. Pakala, Ñox. Ñox mbaa ding ci génn. Ñox génn na ca, daan na ko, kii du nit. Ñox Mbadakhoune daan na Pakala bu Ndangaan Birkelane de. Tey Ñox. Waaw waaw, combat soog. Bulo Bala Ngoundiane, Nokia Kunkung. Jaraaf Ngidine mooy bëre noonu, daan na adversaire am. Jaraaf Ngidine daan na combat am. Waaw waaw, dem nañu pause ñëwaat. Nokia Kunkung, Bulo Bala Ngoundiane. Nokia, am nga avertissement. Temps bi su jeexee da ngay ñàkk. Kon foog nga diriger combat pour génn ci. Sinon pas da nga koy disqualifié par décision arbitre. Waaw waaw, temps bi su jeexee dañ lay disqualifié de. Ale bog noxi Djilor te njom na maaga fagit ka le ciya ken jang. Cey lum. Bulo Bala, Nokia. Nokia daw na jël ko, daw na jël ko. Bulo mbaa dinga ci génn? Mu ngi koy takk. Ndaanaan la, bërekat la. Hee, Nokia. Waaw waaw, noonu la mën a demee. Oh, Bulo Bala Ngoundiane daan na Nokia. Di courage nga bëre ba daanu. Sey Nok. Omar Diène Sarr Belawbe moom lañ jàkkaarloo, moo ngemboo ngemb lu xonq li. Gaynde Fatma Nduboor moo ñëwoon ginnaaw, ngemboo ngemb lu weex. Gaynde Fatma daw na jël Omar Diène, génne na ko, yeggul. Omar Diène mu ngi koy béy.
Jël na tànk ba, takk na ko, da kay daan wala daan na ko. Omar Diène Sarr Ndoubor wala Omar Diène Sarr bu Belawbe daan na Gaynde Fatma Ndoubor de. Omar Diène Sarr Belawbe daan na Gaynde Fatma Ndoubor. Building Jaxaw, Gouye Gui war na ko ndombo, da kay daan wala. Gouye Gui, Building. Arrière. Daan na ko, dafa sonn. Gouye Gui gagné. Daan na Building Jaxaw. Ndeysaan, da ka épuisé, daan ko. Mburok Ndambe, Ongué Junior bëri nañ 10 minutes yu métti, waaye ba léegi jël amul de. Arbitre dellu may leen 3 minutes prolongation pour départager leen. 3 minutes su jeexee te jël amul, ku ëpp li nga attaqué yaay jàll. Mburok Ndambe, Ongué Ndiaye Kaolack. Ongué Ndiaye, Mburok Ndambe. Ndeysaan, combat bi métti na te yàgg. Ñoom ñaar bëri nañ bëre bu neex bu métti, waaye ba léegi jël amul de. Ndeysaan, tey contact feeñ na fi. Ndambe day ñëw. Ndeysaan, koni Ninki Fata, Alpha Niodior, o kor Fatou, o ndano xa ma a susil mag na gimel lambu namu na ko tey. Alpha Niodior kenn du moom, ndaanaanu lambu la moom. Ongué Junior, Mburok Ndambe, bëre leen, li des ci temps bi bëreetul. Su ma jumul, 25 secondes moo des ci temps bi. Temps ba jeex na de. Avertissement verbal pour Ongué Junior ak Mburok Ndambe. Arbitre ne leen bëre leen. Ndeysaan, ñaar yi dañoo bëre ba sonn. Seen premier 5 minutes dañoo bëre ba jeexal, dañoo épuisé. Ndeysaan, ñoom ñaar ku nekk jàppantu rek nga mën. Arbitre, temps bi jeex na waay, arrêté combat bi. Soo Jammeh Ndak Gandiaye, waaw waaw, moo yëngal noonu de. Nee na leen na bar na tirage ci kaw.
Ay Gouye Gui borom gañe ka goog. Cey Jammeh. Ndeysaan Jammeh ngoog. Confiance ana day yëngal. Cey borom Ndakka Njaay. Ndambe onge. Arbitre bi jeex na ngay bébéli nii rek. Arbitre bi jeex na bu yàgg waay. Prolongation 3 minutes day na ci. Waaye bëri woon na ñeneen 5 minutes, 15 minutes de combat. Lii dafa bëri, lambu daa métti. Cey Ndambe. Arbitre yaa ngay gisante. Lu ñu wax? Lu arbitre yi wax? Xanaa ñëwul woote waat combat bi de. Arbitre, lu xew?